Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 5 fan ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru octobre ci atum 2024. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma xéewal gu sax koo xam ne du wëlbatiku te du dañ. Allahumma inni asaluka annaima almuqima alladi laa yaxuulu wala yazuul. Allahumma inni asaluka annaima almuqima alladi laa yaxuulu wala yazuul. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci liy wane ne nit ki lislaamam rafet na mooy mu bàyyi lépp lu ko amulul njariñ. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: min xusni islaami almari tarkuhu ma la yaani. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Tisbaar 13h21, 1 waxtu wu tegal 20 simili. Tàkkusaan 16h21, 4 waxtu yu tegal 20 simili. Timis 18h53, 6 waxtu yu tegal 50 simili. Gee 20h04, 8 waxtu yu tegal 4 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 18h49. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.